Am na yu mag ñiy wax pour bégal njaboot, farata la. Waaw, loolu Serigne Abbas wax léegi ci këyitam gi pour encourager ma moo tax, parce que boo amee sa njaboot te doo ko encourager, jaruloo ko. Waaw, jaruloo ko. Li mu wax noonu ci arab ni bu jamono amoon jë comme jëwu fasu naaru góor, ma ni weex weex ba ca nekk yow la. Waaw, kooku bégal njaboot la. Dañu dem di may Iba Jaañ jabar, nit ñaa ngi bare tabarkal, ñépp di xaar Xaaji Saydu Nooru. Xam nga buur la, kenn yàkkamteetul toog di ko xaar rekk ba mu ñëw. Rekk timis jàngee bëgg dugg si, mu ngi xoole rekk, ndeke man lay seen ba seen ma ni ma nii, ma daldi jóg di ñëw. Mu ni ma yaa saaxibal waqt. Haj Maxtar Babu ni ma borom may la, ni ma ëpp naa xem. Waaw, ma ko jub rek mu ni ma yaa saaxibal waqt, yow borom jamono. Waaw, waaw. Ah, wallahi moom bégal njaboot fi leen ko fekk, leen ko fekk. Góor gi daan na def, boo defee xasida jox ko, mu def ci ñaari bayt ndokkeele la ko, daan na ko di def. Yooyu yëpp pour bégal njaboot. Njaboot dañ ko bégal, njaboot dañ ko bégal, waaye njaboot kenn du ko xatal. Loolu mooy li nekk xurratu jabhati hada zaman, te fayewu ko. Wu ko, ah, fayewu ko. Ah, kon nag ñu bàyyi ci xel te yéeneen te jàmm, te di bañ di diffuser waxi safaan. Waaw, ñu bàyyi ci xel. Ah, lu mat a bàyyi xel. Ah, moo yàq àdduna bi, moo yàq àdduna bi, ma wax la ko, moo yàq àdduna bi. Wax lu la neex ñu diffuser la, kenn du ko def. Wax lu la neex kooka génn ku mu dajeel wax ko baaxul, loolu kenn du ko def. Lu mat a wattu la, lu mat a wattu.